Kon tey dañu ñëw fii Thiès, def fi benn forum, daje ak ndaw yi Thiès, muy ndaw yi université yi, muy ndaw yi nga xam ne yi sax dañoo bëgg rek, dañoo intéressé ci wàllu mbay. Initiative bi nag, président commission agriculture bu conseil départemental moo ko amoon. Bi moo ko waxee, ma rafetlu ko, ñu ñëw fii def luy rencontre bi. Am na solo. Yaakaar naa ne li ñu fi doon indi mooy dañu wan na ndaw yi, parce que souvent mbay am na ñoo xam ne yii dañ ko teg au second ou au dernier plan. Boo waxee waxi mbay, am na ñoo xam ne dañu jàpp ne dafa am catégorie gu ko moom, alors que bari na dëkk yoo xam ne boo fa demee tey, ña fa gën a tekki mbay la ñuy def, ña fa gën a tekki mbay la ñuy def. Man dama ko gis, dama ko dund, parce que jànge naa Amérique. Li ma njëkkoon a marqué, parce que bi may laata may dem Amérique, xalaatu moom sax ne Amérique dañ fay bay mboq. Mais dama xool bi ma nekkee Chicago, bu ma daan génn, dama des fois bu muy tukki ba fa, da ngay xool ba fu sa bët bi yam, benn tool, benn waaye ko moom. Ngay dem ba mu yàgg seen mu gaare hélicoptère ci biir tool. Xam nga loolu dafay wane ne mbay te loolu yàgg na. Donc bokk na ci li tax ma jàpp ne mboq, mbay mboq am na solo, parce que man foofu laa ko njëkk gisee dëgg ñu ci bay ci envergure boobu. Donc mbay dafa am solo, ñu war a pousser ndaw yi ne mbay, c'est vrai que mbir yi changé na, parce que bu njëkk mënoon nga fi jamono tolloon ak peut-être benn lopin de terre bu ndaw, boo ci bayee mën nga ci dund ak sa njaboot. Léegi changé na, donc laaj na ñu am mbay yu gën a yaatu, laaj na ñu am moyens yu gën a am solo. Donc loolu ci la nga xam ne ci la ñu nekk ñun en tant que gouvernement. Ma ñëwoon nag dajale ndaw yi, wan leen ay cas de réussite ci mbay, ñoo xamee ni ñii dañoo départ ci dara, bay nañ, wan nañ ay exemple muy loo xam ne dañ ko gis, teg ay film, wan leen ñoo xam ne ñi peut-être nekk nañu entrepreneur, dekk nekk ci beneen activité ba mu neex leen, ñu walbatiku dem dugg ci mbay mi, boole ko seen liggéey, te ñu ngi ciy réussir, di employé ay nit, di employé ñu bari. Am na ci wan leen également projet yi nga xam ne état mi ngi fi mu jël projet leen accompagner, muy ANIDA, muy Prodac, muy Agri Jeunes, muy Proval. Yooyu yëpp di ay projets yoo xam ne yi wax dëgg Yàlla ñu ngi leen accompagner. Donc loolu bu ñu ko defee ñëw pour wan leen, te yaakaar naa ne gis nañu ko ba pare nag, wax leen ne pare nañ pour accompagner leen, parce que loolu moo doon solo bi. Du ñëw rek wan leen li passé, mais wan leen li ci kanam, ndax ñu mën a xam ne mën na leen accompagner. Te le ministère de l'Agriculture da leen accompagner ci projet yi am, notamment ici dans le département de Thiès, ici dans la région de Thiès. Déjà wax naa fi liggéey boo xam ne bëgg nañ ko def ak Prodac pour que déjà le DAC de Noto ñu mën ci nawet bi rek ñu bay fa mboq bu yaatoo yaatu. Wax nañ ci ak Prodac, commencé nañ ko travailler. Donc xamaa ne léegi ma wax jeunes yi ñu daal di commencé daal di dem ruuj, parce que bëgg a bay nag da ngay defaru, da ngay defaru bala muy taw. Donc loolu am na solo, ak vraiment yeneen projet yoo xam ne gis nañ ko fi, remarqué nañ ko. Donc vraiment ñuy rafetlu initiative bi nga xam ne bii Ndiaga moo ko jël, président de la commission agriculture, ak ñi mu ànd ak ñoom ñëpp, seen liggéey rafet na. Rafetlu naa également le fait que Polytechnique accueillir ñu, loolu aussi rafetlu nañ ko. Ñu ngi fêté seen 50 at, parce que ren la am 50 at. Donc là aussi ñuy remercier le directeur Alassane Diène ci taxaw bi ñuy taxaw pour que ci délai bu gàtt, parce que lii bi ñu ko jëlee décision ne fii lañ koy def, 4 fan la. Donc ñu réussir ko nii, vraiment day montrer rek que ne moom am na engagement, waaye aussi ndawi Thiès bëgg nañu mbay. Kon nag nguur gi da leen accompagner.
Transformation bi ak surtout jafe-jafe suuf bi, looy xelal?
Waaw, jafe-jafe suuf moom réalité la, mais jafe-jafe suuf bi, li ci ëpp lépp ci li ci indi jafe-jafe mooy léeg-léeg, xam nga, suuf moom, bien que domaine national la, dafa am ñuy jàpp ne bu nekkee ci suuf ñoo ko moom, wala bu ko seen maam doon bay ñoo ko moom. Waaye gëm naa ne bu fekkente ne dañoo jël suuf si uniquement pour liggéey ci, maanaam ñi koy wut wutuñ ci moomeel, peut-être que boobaa bokkaate bi dana mën a gën a yomb, wala bokk utilisation pour agriculture. Donc loolu am na solo. Affaire conservation bi, président de la République lancé na samedi bi passé programme bu am solo bu 85 milliards. Sénégal musu ko def. Ci programme boobu am na lu am solo loo xam ne wax nañ ko ci, mooy conservation ak transformation, parce que remarqué nañ que ne d'abord Thiès effectivement mooy première région horticole, mooy première région bu ñuy def manioc. Yeneen spéculation yëpp am na fi, waaye effectivement, comme ni nga ko waxee, bari na lu ñuy bay mu yàqu parce que amul conservation. Donc magasin yi nga xam ne yii stockage la ak entrepôt frigorifique yi, Thiès région bi am nañ ci seen wàll. Danañ ko, président lancé na ko, donc danañ ko tàmbali wala mu yàgg, dana leen mën a permettre ñu def loolu, waaye aussi dana permettre ñu transformer. Maa ngi koy wax ne fii Thiès, les moines de Kër Moussa, mais war nañ ma modèle de transformation boo xam ne bii ñu ngi koy def, te bëgg naa modèle boobu, parce que gis naa ne baax na ñu vulgariser ko à une échelle beaucoup plus grande pour que ñiy bay oignon wala ñiy bay yeneen xeetu horticulture bi également mën ci accéder.
Donc ndaje mi, li ko wundu mooy dañu bëgg a jàppale ndaw ñi pour que ñu dem ci agriculture, parce que dëkk bi am na suuf, suuf bu doy.
Am na ndox mu doy. Yàlla def jiital ñu ci conseil départemental, ñu yore commission agriculture et élevage. Am ay ndaw yu manifester wax ne bëgg nañu jublu ci wàll wi ñu yor, ñu encadrer leen, jàppale leen. Alors jàppale boobu nag, jàpp naa ni ginnaaw bu ñu waxtaanee ak suñu conseil départemental bi ci bopp ba président bi, dem nañu waxtaan ak ministre de l' agriculture, wax ko ne ko bëgg nañ nga ñëw Thiès, rencontrer ndawu Thiès yi, jàppale leen pour que ñu mën a dugg ci agriculture, parce que li ñu am ci ay opportunité dafa bari te xamuñu ko. Par exemple, tey am na ñoo xamante ni tey fii la ñuy door a dégg lan mooy ANIDA, am na ñoo xamante ni fii la ñuy door a dégg Prodac, et pourtant ay opportunité la yoo xamante ni ñoom ñoo ko moom, mais xamuñu ko. Alors ñun nag dañuy nekk trait d'union, c'est-à-dire dañ leen di indi, teg leen waxtaan, indi état mu toog, ñu waxtaan ak ñoom pour que ñoom aussi ñu ñëw jàpp ci. Alors donc loolu la ki nga xamante ni moom la ministre bi def, ñëw jàkkaarloog ñoom, nga gis thèmes yu am solo yu ñu fi waxtaanee. Et jàpp naa ne buñ ci génnee dina am ay réactions yu gaaw de la part du ministère. Tey ñi ngeen fi gis.
Fas yéene yóbboo projet bi ba si niveau zone rurale yi?
Waaw, xam nga déjà nu couvrir nañ 15 communes yu département bu Thiès. Léegi nag yeneen département yi ñoom it nañ organiser wu. Jàpp naa ni Thiès joxe na départ bi. Léegi nag na ñëpp ñëw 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 ànd ci, parce que tey soo duggee ci biir salle di nga fi fekk ay jigéen. Par exemple kii taxaw sama ndeyjoor jigéen la, entrepreneur la, mais baykat la. Kii entrepreneur la, ingénieur la en génie civil, mais baykat la. De la même manière ci salle bi soo duggee am na ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi ci biir, mais ñi ngi bay. Donc jàpp nañ ne mbay mi non seulement dina wàññi chômage bi, mais bu ñuy wax souveraineté alimentaire, il faut que département bu nekk ñu wax la ne la nga investir sur 150 hectares pour que réew mi ñu mën a tudd souveraineté alimentaire.
Sant ne suuf yomb na, mel na ne nag coow suuf moom bare na. Sénégal, surtout département Thiès, ñu bare dañu bëgg, yaakaar naa suuf léegi moom pour dëkkuwaay la rek. Est-ce que loolu du menacé wàllu mbay mi?
Waaw, tout à fait. Suuf si loolu bëri na, mais du tere lépp lum ciy doon it dañ koy teg ci yoon. C'est-à-dire que ay communes ñooñu seq, commune bu ci nekk la disponible ci yow loo xamante ni zone la bu ñu mën a exploiter, tàllal nañ loxo maire yi pour que ñu accompagner ñu ci loolu. Leneen li ci des ay matériel la, ay semences ak yu ni mel yooyu, je pense que au niveau du ministère tàllal nañ leen ci loxo. Jàpp naa ne nag yooyu bu dajee, lépp li nga xamante ni soxla nañ ko war nañ ko mën a am. Donc foofu lañ toll.